Asalaamaaleykum oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo beeg ziyaara ci bis bi.
Tey loo ñuy baaxee ci yóbbalu ajuma ji?
Waaw Georges, li ñuy baaxee yóbbal bi ci bisu tey bi mooy, Georges, ñu bari dañuy dem ci mbooloo, mais bu ñuy dem ñaare ñii dañuy wax ne man ñemewuma mbooloo. Bu ñu leen dee jox kàddu dañuy tiit, wala ñu ragal ne bu ñu fa demee kenn du leen sopp, wala yu ni demee daal. Georges, ku bëgg nag boo demee ci mbooloo, Yàlla dimbale la ba mbooloo ma def la ci seen xol. Booy dem ca mbooloo ma ba jub mbooloo ma, ngay wax: bismillahi yaa azizu azizni fi qulubi nnaasi, yaa azizu azizni fi qulubi nnaasi. Nga wax ko ñetti yoon doog a dugg ci mbooloo ma. Inchaa Allahu taala dañ la fay wegee, nawee la fa, waaye doo fa suufee mukk, inchaa Allah. Yaa azizu azizni fi qulubi nnaasi, Georges.
Jërëjëf oustaz Mor Thiam.